Bi man damay gêné wu, moom day gêné wu.
Maanaam day toog ak yow, wuyu jabar ji, muy xuloog moom sa kanam?
Non, parfois day génn, parfois jabar ji bu ko woowee day dem ci couloir bi wala fenn.
Kon yow foo koy déggee bay gêné wu su fekkee du sa kanam?
Non, dama koy dégg parce que appartement la, xam nga nit bi wax da ngay dégg moom ni muy tontoo, man dama koy dégg.
Ok, te nit buy wax téléphone, ci tontu yi mën nga xam li keneen di wax.
Bien sûr. Parfois aussi, parfois ñu nekk ci otom aussi, moom écoute téléphone am dafa fort. Parfois aussi ñu ànd ci otom, jabar ci woo ko, xam nga, di ko
Yow da nga mos a sëy wala mosoo sëy?
Bien sûr, mos naa sëy.
Ok. Góor gi nit ku baax la. Xam nga Xam nga lu tax ma wax nit ku baax la?
Waa, ku baax la.
Le fait que muy doxaan di sóoraale jabaram, man loolu daf ma neex ci moom.
Dëgg la.
Ok. Ak tam jabar ji, solo si mu am ci moom ba mu di ko sóoraale ba bu tàngalee dootul fa yàgg, loolu tam lu ma neex la, considéré na jabar ji. Waaye nag kooku noonu ngay takk du góor goo xam ne mën na yor ñaari jabar.
Dëgg la.
Léegi nag góor gu mënta yor ñaari jabar, yow nga dugg ci moom te génn ci sëy, da ngay sonnal sa bopp, daw ca ba ngay ami tànk.
Dëgg la.
Bu mënoon a yor ñaari jabar, dina contrôler këram ba jabar ji du xam ne mu ngi doxaan. Te jabaram ju tàngal du tax mu dellu ginnaaw. Man bu ma doxaanee nga tàngal, dama koy takk indi ngeen wujje.
Loolu laa xam.
Donc su ma lay digal man en tant que sa sëriñ, dama la naan nga ubbi say option, seet ndax di nga am ku ko gën. Boo ko amee demal, boo amul xamal ne lii moo fi sës.
Léegi man comment faire?
Warul doon sa premier choix, kii warul doon sa premier choix.
Voilà, léegi man sama problème mooy man ak moom dañu waxtaanoon que ni ci week-end bii nii dañuy def takku jàkk.
Takk suuf wala takk jàkk?
Non, takk jàkk, pas takku suuf, takk jàkk, maanaam takk bu simple. Mais
Pourquoi ngeen koy def takk bu simple? Lu waral loolu?
Man maa préféré loolu, man bëgguma xew.
Ok, d'accord.
Mais je pense que ni loo xam ne danga koy def ci week-end bi, donc lundi wala mardi war nga cee wax, tu vois, ñu finaliser les choses, mais waxagu ci dara. Xaw ma nag, xaw ma dafa nekk di xaar, je sais pas.
Non. Yéen waxtaan ngeen ba jàpp date week-end bi, tey la mardi, may ko loolu. Week-end la wax, may ko ba jeudi, vendredi, moo war a takk si kay dina wax.
D'accord, léegi si jamais waxu ci, ma bàyyi ko, parce que dama ne bi yoon moom bu foiré rek man dama koy bàyyi.
Soo ko bàyyiwul, man ak nandite yi ñooy dajaloo ñuus la ba nga xoolee boor. Mu naan ma bàyyi ko. Soo ko bàyyiwul
Non, bi moom bu foiré moom ma bàyyi.
Non, mais bu ko bàyyiwul dooy def say ku la dig takk.
Ah, bien sûr.
La ñëwul la nga wax say parents ñëwut, lu kook daf la manqué de respect.
Voilà, c'est ça.
Mu naan ma bàyyi, gis nga yow boo ma moytuwul yow.
Kontaan naa.
Wala gën a Ci suuf wàcc.
Sama yaakaar tasul.
Ndeysaan, li mu wax am na solo. Gis nga góor gi bëgg na ko de te ku baax la, waaye góor gi moo mënta yor ñaari jabar. Góor gu mënta yor ñaari jabar nag, boo ci duggee yaay am problème. Donc li gën a leer ci moom mooy mu daw ca ba muy ami tànk. Léegi nag comme que semaine bi
+2223.
Allo.
Allo.
Oui.
Salaamaaleykum Cheikh Ahmed, na nga def?
Maaleykum salaam, maa ngi ci jàmm.
Ñun de yow rek la ñuy topp. Ñun la say taalibe fii si Nouakchott.
Jeex na, man foog ma ñëw Nouakchott, foog ma ñëwaat fa. Xam nga dama faa miinoon.
Ah War nga ko def, am nga fi ay fans de.
Non, damay ñëw no ba pare den koy waajal nag bu may ñëw Mauritanie.
Keroog dégg naa la ngay wax si waxu maye jëkkër gi, teg ma cee boole bokk, man la sa taalibe bu lamb nag boole ci.
Yow ci suma mbaam xuux yu ndaw yi nga bokk.
Si ñi nga si waa si ñi nga war a jël yar daal di leen dóor nii rek, yaa ma gën a.
Non.
Si laa bokk de.
Yéen Foog ma maye national laay waaj fii. Yéen ñëpp pare leen, yéen ñi seetaan nii yëpp amu leen jëkkër. Yéen ñi nekk ci bureau yi, yéen ñëpp takk seen casque, dama leen di maye. Yéen dama sonn ci yéen.
Déedéet kay. Waa, mais nag soxla naa la woon nag ci suuf après, xoolal jàppal sama kii, après dinaa la woowaat, dégg nga, am na lu ma la war a expliquer am.
Incha Allah.
Aywa, d'accord, merci beaucoup, kontaan naa nag vraiment.
Yaa wani xëbi bëkk.
Yàlla.
Yéen ñi may soxla ci suuf, damay fayee ko une heure de temps 50 000 francs, 100 euros, 100 dollars. Ma waxtaan ak yow, indil la solution. Bu laajee seet, ma seetal la, conseiller la. Bu live bi jotee, ku ñëw wax ma tontu la nga dem. Mais bu live bi jeexee, damay fayee ko de, parce que nag mënuma wax ba pare. 2 waxtu laa war a toog ni fajar laa yeewu 5 heures pour live. Su ma paree, kenn ku nekk jëlaat ma ci roon. Imagine leen rek, 5000 personnes ñoo fi nekk. Bu ma 1000 personnes soxla, kenn ku ne nga toog nettali ma fi nga jaar ak li la métti, li la naqari, après man ma conseil la, lan lay gañe? Lii mooy suma liggéeyal Yàlla. Toog nii mu wax, ngeen déglu ma, posté vidéo yi, dem leen seetaan. Su ma ca pare, lépp lu ma ciy def, dama ciy seet lan laa ci mën a gañe. Man noonu laay dundee. Damay bañ nag ngeen woo ma te kenn ci yéen du ma mën a jot.
+221.
Loolu laay bañ, ngeen woo ma te du ngeen ma jot. Fii dafa cher Amérique.
Plus two.
Allo?
Allo, oui, sëriñ bi, ziar nañ la.
Delloo ziar.
Allo.
Oui, allo, réseau Sénégal bi moo neexul.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Ay sant di la gërëm ci conseil yi ak live matinal bi, vraiment am na solo.
Jërëjëf.
Benn question rek laa amoon, bëgg nga wax si loo xam si góor boo xamante ni dafay nakari deret. Baax na, mi ngi lay toppatoo, mais daal dafa nakari deret.
Ba bim naqaree deret, nan da koy wax wala day def?
Da koy jëfe.
Jëfe bi mooy dóor?
Non, maanaam ci ay moom dafay xaw a vulgaire daal.
Kon da koy wax.
Waaw.
Ok, maanaam moom bi mu naqaree deret, waxam moo ñagas, moo ñàkk teggin, waxam moo mitti, waxam moo diis.
Waaw.
Ok, naqari deret affaire am la. Fii kum neex nga naqari deret, kum neex nga neex deret, loolu du problème. Mais nag yow jigéen nga te doo jaamam. Jigéen nga te doo jaamam, jabaram nga. Na wax lu ko neex, mais bu mu la manqué de respect, bu mu jàll sa kilifa yi. Da lay saaga ndey ak baab wala du la saaga?
Déedéet, mais day saaga.
Comprendre ma. Déedéet, mais day saaga, loo bëgg a wax?
Dafay saaga, dafa réew quoi.
Waaye yow lay saaga wala du la saaga? Daf lay saaga wala du la saaga?
Déedéet, du saaga.
Comprendre ma de.
Allo?
Waaw.
Duma saaga, déedéet, duma saaga de.
Moom kan lay saaga kon?
Maanaam ak humeur ak maanaam nim koy dikkee daal, buñ ko tooñee wala nag maanaam en général dafa xaw a réew daal.
Ok, suma question, ma belle, xam nga mooy lan? Buy saaga, kan lay saaga?
Maam ci mi ñi muy jotee rek.
Kon yow lu sa problème yow?
Ak question la rek dama doon laaj.
Ok, léegi xaaral, li nga bëgg a laaj yëpp bu ko laajte, may ma ma wax la. Sa ventilo bi dafa bari, may ma nii ma wax ak yow. Maanaam yow da nga ñëw ci live bi bugg a wax, dem ba bëgg a wax ragal li ngay wax, mais ca la nga waxut moom lay comprendre. Da nga am jëkkër joo xam ne mu ngi la dëkkal fu baax, mu ngi lay jox nga lekk, jox la nga naan, mais dafa réew. Loo def lu ndaw mu rëyal ko, suy wax du bàyyi te du am fu muy yem, da ciy boole ay saaga. Nga ne day saaga ba pare du la saaga, nga ne ñu muy joteel te yow lay joteel. Donc yow la yaa mënta wax ne yow la saaga. Léegi nag jëkkër jooju, xam nga lan la? Bu la saaga ndey, delloo ko ndey, ndax sa yaay daf la jur ba nga màgg, ñu may la ko, muy bëggee ci yow. War na wax lu ko neex ba mu des saaga la ndey. Te saaga ndey bokkul ci sëy, saaga baay bokkul ci sëy.
Sa lëfal ndey, sa cottu ndey, point. Amul c'est que c'est-à-dire ak loo mën a def, saaga ndey bokku ci, ndax sa yaay defu ko dara. Bés bu saagaa sa ndey ji la jur ba may ko ko ci farata Yàlla ak sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, saagaal ndeyam. Su saagaa sa baay, saagaal baayam, amul dara. Moom ndeyam dafa gën sa ndey ba mu di la saaga ndey? Yow la sëyal, sëyut ak sa yaay, lu tax mu lay saaga ndey? Lan moo tax mu war laa saaga ndey? Saagaal ndeyam. Reewaangem bi affaire am la, kum neex réew, moom moom këram, bu ko neexee réew, waaye bu mu yegg sa ci yow. Set your boundaries, sa ay limite dagg ko. Suy wax na xam ton bi mu war a utiliser. Sa jëkkër maa ko gën a réew aller retour ba na ma réew ba dof, mais su ma bëggee suma jigéen damay xam lan laa war a wax ak lu ma warta wax. Réew kum neex nga réew, mbubb la rek. Mbarakataa ngi nii, moo gën a réew ñëpp, réew ba dof. Moom fu ma ko gis yàqu ko. Mais nag su ma la bëggee, su may wax ak yow, xam naa li ma war a wax, xam naa li ma warta wax, ndax dama laa bëgg. Réew nii naan suma jëkkër dafa réew, ñoo gën a réew sa jëkkër. Mais li nga may sa jëkkër moo bari. Il faut nga récupérer li nga may sa jëkkër, dafa bari torop, dafa bari.
+22177.
Bu ko may loolu yow tam, dafa bari. Hello. Allo.
Allo, oui.
Waa, na nga def suma xarit bi, noo fanaanoo?
Maa ngi nii, maa ngi ci jàmm.
Est-ce que xam nga ne sëriñu nante bi ngay waxal nii?
Xam naa ne sëriñ nante bi laay waxal nii kay.
Waa, loo bëgg ñu waxtaanee, xarit?
Ah, man dama am problème.
Waxal sa problème, ma déglu la.
Sama far bi nobuma de, man maa ko nob waaye nobuma.
Lan moo la leer ne nobu la? Lu tax nga ne nobut la?
Damay toog des jours duma ko dégg.
Da ngay toog ñaata?
Des jours duma ko dégg.
10 fan wala ay fan?
Day ëpp 10 fan sax.
Non, maa déggul français, dama xamul 10 jours nga wax wala des jours, dégguma français.
Des jours laa wax.
Ok, doo ko dégg, d'accord. Moom lan lay liggéey ba doo ko dégg?
Homme de tenue la.
Oh, mission bi la, xam naa mission bi la. Léegi kañ ngeen génn yaak moom, kañ ngeen nekk?
Léegi mu am un an de.
Mu ngi lay may xaalis wala du lay may xaalis?
De temps en temps, yenn saa yi rek.
Xaalis bi gën a bëri bi mu la may ñaata la?
Bi gëna bari? 25 000.
Ci un an yi?
Ci un an yi.
Yéen a ngi tëddante wala nekku leen di tëddante?
Déedéet, defuñu dara nag.
Waaye bu ñëwee di ngeen nekk ba mu daanu, mais du la laal?
Déedéet.
Ok, am na jabar wala amul jabar?
Amul jabar de.
Waaye yow xam nga ne nobu la, xam nga ko.
Ah, man kat li muy def nii bu nobel amoon kay xanaa duma ko def nag.
Waa léegi ginnaaw bi nga xamee ne nobu la, ba tey yaa ngi ko nopp?
Waaw, man sama xol mooma tooñ rek, dama kaa bëgga bàyyi.
Ndeysaan. Yaa ngi seetaan live bi ah?
Maa ngi seetaan live bi kay.
Waa, xaaral ma wàccee la tontu la, ndax ñi may déglu ma sakkanal seen nopp yi tuuti, dégg nga?
Waa, baax na waa.
Yow mi fi jógee léegi nga nekk ak
+221.
Allo.
Góor may ma noonu ngay allo noonu ma looy def suma live, bloqué sa numéro bi. Yaa ngi may seetaan noonu, maa ngi lay bloqué. Xam nga lan la góor di wut suma live ak sa numéro Tigo bi, amoo sax kii, bloqué naa la.
Dama sawarul ci góor dara. Bu leen may woo góor ñi, bàyyi leen ma jigéen ñi. Ñu dugg ma digal leen, tooguma fii pour ay góor. Bu leen ma woo, bugguma ngeen woo ma. Yéen kañ ngeen di am jom ci man?
+2 2.
Allo?
Allo, oui, Cheikh bi, noo def?
Dooma baal nga mute tuuti, ma tontu ki génnoon. Baal ma rek nga mute, soo paree nga génnee mute bi.
D'accord.
Ok. Maanaam yow mi fi wàcc léegi, mbëggeel nit du ko def boppam. Yàlla moo dogal nga bëgg ko, munoo ci dara. Metti na nag nga bëgg góor te bëggul la, comprendre naa la. Comprendre naa la. Numéro bi ngeen war a woote 78 la, 471 57 01, 78 471 57 01, moom ngeen di woote jot ma ci live bi. Mooy suma numéro personnellement. Comprendre naa ne danga ko bëgg, mais li ma lay digal mooy dee ko wax sa mbëggeel, dee ko wax ni nga sonnee, lim la jaral, moom nga bëgg, wax ko ko moom. Bul rëy, bul rus, bul tuuti, wax ko na ko dama la bëgg, maa ngi sonn, dee ma woo, del kaas. Boo kaasee 6 mois sottiwut nag, sa bopp nga amal problème léegi. Waxal ak sa bopp ne hee xol rek leel, munoo bëgg ku la bëggul, nga bañ nga bàyyi. Mais dama gëm ne boo bëggee nit, déclaré ko mbëggeel gi, nga wax ko ni nga ko bëggee. Gëm boo ko déclaré mu ignoré la na, kooku wan na la carrément ne bëggut la. Bëgg ki la bëggul poson la, bëgg ki la bëgg lem la. Loolu laa lay tontu. Yow mi nekkoon ci téléphone bi te mité nante dëgg nga, waaye man bëgg naa ci yow de.
Maa la gën a bëgg.
Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke ak waa këram, man kontaan naa ci yow. Wër na Seexul Xadim.
Maa la gën a kontaan.
Waa loo bëgg ñu waxtaanee nag, suma xarit bi?
Cheikh bi, man dama am ñaari souci.
Wax ma benn bi ba pare ñu jàll ci beneen bi. Benn bi lan la?
Benn bi mooy, Cheikh bi, dama nekk ak benn waay.
Waaw.
Cheikh bi, je peux dire que ni genre li may duma ne li may yëg si moom, mais lu may def musuma nekk ak góor bu ma ko def.
Ndeysaan.
Cheikh bi daf may yëkkati, daf may yëkkati, respecté ma, fonk ma. Lal bi, Cheikh bi, amul genre daf may découvrir loo ci sama yaram loo xamante ne man sax xaw ma woon ne mën naa ko yëg. Yaa ngi comprendre?
Waaw, billaay maa ngi comprendre.
Voilà, suñu nekkee, Cheikh bi, damay mel ni ku nekkatul si àdduna bi, damay nekk feneen.
Ndeysaan.
Léegi nag chaque jour moo may gagné, mais bi pa dama bëgg man tam comme lu may kontaanloowee, ma kontaanloowee ko noonu.
Kii dawal Sénégal du ma may ma wàcc. Ma ne safoor bi dawal Sénégal ndax man sa wàcc na, man wàcc na, nekkatuma Sénégal. Maanaam daal neex neex yi nga bëgg ma wax la daal loo xam ne boo ko jàppatee ceebal ndeyam daal.
Waaw, comme ça moom tamit dina yëg daal, au moins ma may ko tuuti. Comme lu mu may jox.
D'accord, beneen souci bi lan la?
Allo?
Ma ne beneen souci bi lan la, la deuxième lan la?
Allo, Cheikh bi.
Oui bébé, maa ngi lay dégg mon amour.
Allo?
Wallaay maa ngi lay dégg, maa ngi wax allo.
Oui, réseau bi moo doon daw.
Non, réseau Sénégal la, mais t'inquiète, ça va. Deuxième souci bi lan la? Benn bi wax nga ñu ko, beneen bi lan la?
Deuxième bi mooy que ne Cheikh bi maanaam du kii nu mu tudd, du musulman. Loolu mooy souci bi en fait.
Ñaata temps ngeen nekk?
Du musulman te man xaw ma nan lay def daal ba xëcc ko si ñun.
Ñaata temps ngeen nekk?
Allo?
Maa ngi lay dégg, sa réseau bi la, mais amul problème, damay am sa patience nii.
Allo?
Ndeysaan, nee na moom daal Yàlla da ko may far woo xam ne daal mën na.
+221 78682.
Te yemut ci mën daal waaye du jullit. Allo.
Waaw, Cheikh bi.
Waaw.
Di lay ziare bu baax.
Jërëjëf.
Di la ñaanal jàmm, di ko sàkku si yow.
Amiin, amiin.
Waaw, ñun de ay baykat lañ. Ñun moom dañ bëgg kaas suñ doléance si yow, gannaaw yow ñëpp lay déglu.
Dëgg la kay.
Ñu bëgg nga jàllale ñi li ñuy wax nii, xam ne amal nañu yitte lool sax ñun Saalum Saalum yi.
Dëgg la kay.
Cheikh bi, ñu ngi bay suñu gerte ba léegi suñu nguur gi waxagul si ñun dara ak nag ak nan la.
Loolu moom fa ñaaw, loolu moom rafetut moom.
Wallahi, te ñun Saalum Saalum yi mbay rek lañ yaakaar, te ñu ngi mbappat gerte gi si luuma yi, mbappat yu métti. Ni may wax ak yow nii, jigéen ñaa ngi sa samp di jéeri.
Dëgg la kay, lii moom fa ñaaw moom, lii moom fañ ci war a wax fa ñaaw trop.
Ñu ngi lay ñaan nag yow, ngir sa kaddu boo waxee danañ la dégg. Ñu ngi lay ñaan ñun baykat yi nga kaasal ñu.
Incha Allah, incha Allah.
Nguur mosul taxaw ba heure bii naa fi daanu nañ, ñee ngi dugal ngooñ ba nii ñu ngi mbappat gerte gi 200, 125, 225.
Dëgg la kay, loolu rafetul de.
Te nguur gi kerek bi ñu campagne, man Omar Top bokkoon naa si ñi taxawaloon région de Kaffrine, doon leen kaasal, ñu taxawoon wax.
Waaye Omar, jërëjëf.
danañ Kaasal baykat.
Omar, jërëjëf.
Nag ñu jottali lii cheikh bi.
Dëgg la, non, dinaa ko jottali incha Allah Top.
Jërëjëf cheikh bi.
Waaye jërëjëf, kontaan naa, alhamdulilah. Allo.
Jërëjëf cheikh bi.
Waaye jërëjëf, kontaan naa.
Allo.
Allo. Dafa mel ni yaa ngi may déglu foofu de madame, mu ngi écho bu baax, doo ma dimbale.
+221.
Allo, Serigne Nandite.
Waaw, sonnoon naa, waroon ngeen a gaaw a woote, bu leen ma bàyyee góor ñi, sonn naa fii torop.
Ah, kii kay dama ne xaaral ma jël la ci suuf. Kenn xamul lu muy wax.
Ah, man ma toog mu ñëw di ma wax ay bay ak ay nangam, xam nga lii dafa mu topp, maanaam lii neexul nga toog di live, ñun ñëw di la traumatiser sa kaw live, nan ma ñun baykat yi sa kàddu, man maa ko ne man dama fi nekkal baykat yi wala man ñaxtukat la.
Billaay dama Dama naroon a xaar ba si kanam, mais ma ne waaye yow kii lu muy def nii?
Boo xaaroon ma dee de, waroo ma woon a bàyyi nit yéen lii bu ngeen ko gisee du ngeen woote.
Ah. Ah, man de moo tax ma siif rek.
Ah. Topp ma naan ñun Saalum Saalum baykat yi, ma ne ko loolu moom fa ñaaw, li muy wax dara laa ci xamul.
Te li may si Ah, man de jaaxle naa ci lii. Waaw, sama sëriñ.
Mais yow loo bëgg ñuy waxtaane? Waaw, suma xarit bi.
Man de kaa laa indi. Xam nga man sama yow yaay sama sëriñ.
Bismillah. Waa neen ko tempo tempo rek ñu déglu kaa bi, nice, dara du xew.
Kaa bi nag man la de.
Ah.
Dañ 2021. Yàgguma si sëy bi, 2024 nag ma siifaat ñibbi si suñu kër. Ki ma doon sëyal daal nekk extérieur Italie. Man maa dem ba ne ko doyal, ne ko may ma sama baat. Deuxième femme laa woon, mais nag rajaxe naa këram nag, dëgg Yàlla. Dama daan sàcc ay muy ànd ak man, ma di ko yóbbu ay hôtel, di sàcc ay aawo bi. Man daal
Sàcc ay amul sax, sàcc ay moom amul moom.
Dama ko gën a muus rek.
Sa jëkkër Sa jëkkër nga jël, loolu sàcc ay amu ci.
Bu ñëwee Sénégal un mois 15 jours la fiy def, te man du ma doyal. Léegi nag sëriñ bi, xam nga lan laa def ba ma xoolee xam ne lii nii mooy loolu, te dama amoon sama benn copain boo xam dafa doy waar. Sëriñ bi, sama copain boobu noonu, sama xel mi mënut a jug ci moom. Parfois sax xam nga rek ma xaw a yëngal gësam tuuti, mais ma ne lii daal du continuer.
Parfois nga xaw a yëngal gësam mooy lan? Nga dem nga gis ko daal ñëwaat.
Ma Bu ma wàccee rek jaar ak moom fenn fi, mu laal ma laal yu neex.
Te boobu yaa ngi sëy?
Xam waa ma xam ne sëriñ bi tamit lii du continuer.
Dëgg
Ma ne tamit ma ne ko may ma sama baat. Léegi nag kooku noonu nag, xam nga ne góoru séeréer la bu xamul dara, jigéen ma jàpp ko doon ko def yoo xam ne moom it mu ne ma dee duma bàyyi ndax dama koo xamal àjjana ba pare. Ma ne ko nag danga may bàyyi. Tëñ nante ma ñaan ko baat ba sonn mu bañ. Ma ne ko léegi man xaaruma fa baat bi, damay ñibbi si suñu kër.
Léegi nag samay mag woo ko pour na ñëw wuy si leen, moom mu bañ. Léegi man it ma tëgg ak moom ne ko jàmm dong moo ma tax a jug. Moom mu ne ma ah, ma ne ko waa, mu ne ma jàmm rek, ma ne ko jàmm rek, mu ne ma ah, ma ne ko. Léegi moom it comme dafa bëgg taat, ma ne sëriñ bi, man ak moom ñu tëgg, bañ tëggee na ba gisante, ma laal ko ay laal yu metti sëriñ bi. Sëriñ bi dama ko jàpp, suse ko, namp ay weenam, di ko ruux. Sëriñ bi daal yàq naa àdduna waaj ba mujj mu ne ma say kilifa kañ lañ bëgg ma ñëw? Ma ne ko suba suba. Mu ne ma dinaa ñëw waxtaan seeg ñoom. Sëriñ bi ma ee ko ba suñu kër, mu yaakaar ne moom day jëlaat soxnaam dem. Ma ne ma bàyyi ko ba mu baalu àq ba pare, ma ne ko man sëy bi bëggatuma ko, dama bëgg nga may ma sama baat. Mu ne ma dama ko toroxal daal. Man it na mi sëñ bi, ma ne ko toroxaluma la, dama laa ñaan si njekk nga bañ, te man it wax dëgg Yàlla dama am ci yeneen yu ma nekk. Ma ne ko rang bi dafa seere. Ginnaaw na ba ma ko bàyyee nee na man lay naqaral, te man it dara safuma ci yooyu. Man it maa ngi am sama ñaari copain ins bi dama war a nekk mariage.
Nan la la naxarale?
Non, daf ma bëgg naqaral te fekk na xamul ne kooba lay waxal. Dafa bàyyi.
Bëgg naxaral Comment ci naka?
Sama anniversaire le 15 novembre bii passé. Mu ne da ciy takk jabar. Léegi nag mu def ay xaritam yépp di ma woo. Léegi nag ba ma toogee le 15 novembre di feete sama anniversaire laa yëg affaire yi, mais dara dérangé wu ma nit ma koy tëggal beneen. Ma ni dama war a marié wu, mais xam nga lu ci dàq ci ki ma war a marié wu, dama doon test affaire yi ba xam baax na wala baaxul. Parce que bii paa moom dama xool koo xam ne sëñ bi Sénégal fii lay nekk, koo xam ne chaque heure bu ma ko soxlaa mu jox ma ko, koo xam ne dinaa ko mën a jox si ànd laa buri bi, mu ma ciy def lu doy waa, parce que man moom dama bëgg ku may tëddee sëñ bi. Loolu moom duma ko nëbb. Léegi nag man it testé naa ki ma war a marier ba pare, ànd na ñaari yoon. Waaw, ma xool yëf yi, ah, ma sucé ko. Après dama ne woon sax duma katante nag sëñ bi, duma def yooyu, mais xam nga rek sama yaram bi daa mu doon vivre sëñ bi. Tayuma ko nag, tayuma ko de, dama jékki-jékki rek siif toog ci. Waaw, léegi nag nee naa ko ñaar yooyu moom ca lay mën a yem moom, ñu xaar, ñu xaar, ñu xaar di Yàlla di dogal. Léegi nag démb ñëwoon na waxtaan si. Léegi nag dama bëgg nag sëñ bi ma kepp la ma yor, kepp ko daal, xaar ba ñu marié wu.
Kan mooy kepp yow?
Léegi loo ma Waaw.
Maa bel fooy keppee yow ak noo koy keppee yow? Mënoo kepp di.
Sëñ bi mën naa, mais damay toog jékki-jékki daal, xam nga rek boo tàmmee yu neex.
Waaw, moo tax ma ne la Di taxawal, moo tax ma ne la waxi kepp bi nga wax moom laa bëgg nga jël teg ci suuf.
Sëriñ ba pare.
Mënoo kepp yow kay. Li ma lay digal mooy ñu accélérer takk sëy bi te waa ji bu mu la sori, mais kepp moom, maanaam kepp moom bu mu ko diggati sa gémmiñ gi, munoo di ah yow it ah fooy keppee?
Loolu ma jaaxal de.
Kon kay kepp du solution. Solution bi mooy neen ko gaawal bu sa papa yi gaaw yéexee. Man sëriñ bi mën naa la may tey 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 mu dagan la nga dem.
Déggal li.
Y a pas de temps.
Démb de fi la nekkoon, fan yii yëpp ñëw na waxtaan si. Léegi ne dama ko waxoon nañ xaar fin d'année bi, mais nee naa ko est-ce que lii mënati naa xaar fin d'année kat, dama xaw a doy waar sëriñ bi.
Amul benn problème, mais képp moom doo ko mën. Léegi daal lu ñuy def mooy neen la maye weekend bi, incha Allah nga sëy, jàmm am.
Waa léegi kiiwu jigéen ñi nag.
Boo ci bëgg yow?
Affaire bi nga ah man daal dose ak boo xam ne ànd laa buri, boo xam ne fu ma ko jox rek yëf yi day tëb. Man daal sëñ bi ku may nokk di ma ñuus di ma tël di ñàpp sama xon laa bëgg. Boo ma ko man ku ma dul nokk du ma toog, du ma dul toog sëy bi de man moo
Est-ce que xam nga ne sa jëkkër bi la war a takk wala sa far wi bu jël bu wootee ci 77 372 96 96 Commandé àndalaa buri.
Déggal loolu.
Bu ko naanee ba pare, bu la jàppee yow.
Boo gisatee live sax doo fa jaar.
Sëñ bi nag moom du ko commandé ndax day toog ci bureau yi rek, liggéey rek la xam. Man maa koy commandé.
Mais bul fàttewaale bi la war a jox envie ak bi lay tooyal yu jigéen ñi amaale na même numéro la.
Waaw, yooyu noonu yëpp laay jël, sëriñ bi.
Kontaan naa ci sa jëmm, jërëjëf. Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Cheikh Ahmed.
Yes.
Cissé, na nga def?
Maa ngi fii, yow nag?
Sant, alhamdulilah, si doon nekk.
Maa ngi nii toog.
Ah, Cheikh Ahmed, bëgg naa laa laaj de.
Laaj ma.
Man de maa ngi fi may liggéeyee.
Bilaay, fi nga nekk dafay écho, munuñ laa dégg de madame, boo ñu dimbalee rek dégg.
Allo, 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 allo.
Non, non.
Yaa may dégg?
Non, maa ngi lay dégg, dafa leerul parce que dafay écho, mais maa ngi lay dégg bu baax.
Maa ngi bureau laa nekk.
Oh, yaa ngi bureau, ok, nañ ko benn benn. Aca ñëwal, nga ne loo bëgg a wax, xarit?
Waa kay, dama am benn copain boo xamante ne man moom ñoo bokk fu ñu liggéeyee.
Yéen a bokk bureau, waaw.
Ñoo bokk fu ñu liggéeyee, bokk ñu bureau.
Waaw.
Man moom ñëpp ay blessé de guerre lañ, ay divorcé lañ.
Ah?
Ay man moom yëpp ay blessé de guerre lañ, ay divorcé lañ.
Non, waxal bu baax, dégguma.
Alors man ne ko man ak moom yëpp ay divorcé lañ.
Yéen ñaar ay divorcé ngeen?
Waaw.
Ok.
Léegi nag, mais nag moom daf ma magee lu bari nag.
Ah?
Mais daf ma magee lu bari.
Daf la magee lu bari.
Waaw, mais nag dafa coofe. Ba pare isa
Daf la magee lu bari, mais dafa coofe.
Waaw, isa maintien.
Lan mooy isa maintien?
Mooy dafa nekk ci forme. Boo ko gisee doo ko teg âge.
Oh, dafa nekk
Mooy sugar daddy yu neex yooyu noonu rek.
Waaw, mooy paa yu mel ni man, neex nii saf.
Yaa ngi yow noonu doo paa nag, macha Allah.
Ajul loolu, bàyyi ma la ci paa bi, ajul loolu.
Léegi nag des fois dañuy ñamante ñamante yu neex.
Ey.
Waaw, ba fu ma gisee rek dina su déggee sama baat sax ko dal. Ba fu ma gisee rek.
Da ngeen di Da ngeen di ñamante ba bu gisee sa baat ko dal, fi ngeen di ñamante ci bureau bi?
Déedéet.
Da ngeen di génn bureau bi dem këram mu ngeen ñamante.
Këram. Waaw.
Paa bi aay na.
Ah, waaw, ay na waaw.
Ok, léegi Continuer, continuer.
Ay na. Sànq ba ngay wax li ngay wax yëpp dama kaa gis si moom, gis ko si man. Des fois mu toog la message ne la keroog ba mu la teewee ni mu la teewee nii sa lii sa laa, yaa ngi gis, may ma jàmm nag.
Lu tax mayu la jàmm?
Nee na ma dama neex.
Mu ne yow da nga neex.
Waaw, nee na sama lépp ko
Ah, c'est normal nag, nandite nga, jigéen nante ñëpp a neex naan, c'est normal.
Te xam nga nag man damay tooyal sans lubrifiant.
Maanaam yow da ngay tooy sans lubrifiant.
Waaw, xepp moo deful nang sa nga lool. Instant yi maa ngi la bëgg a gis ak sa kanam gi li ngay def nii, mais benn téléphone bi laa téye, beneen bi amul écouteur.
Non, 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 jarul gis, yow waxal rek, yow waxal rek.
Léegi nag moo wax dëgg neex yaa Cheikh Ahmed. Dama ko feral temps yi.
Da nga ko feral temps yi.
Temps yi dama ko feral. Man nag wax dëgg neex yaa gaañoo ma si, mais moom xam naa ne mu ngi siy gaañu ay 3 heures du matin, xaaju guddi, heure bu nekk lay woote. Heure bu nekk lay woote. Nee naa ko nag da ngay def fula nag, wax dëgg neex Yàlla muy dëgg. Mu ne ma waa mu ngi si. Léegi nag moo may conseillé yow nag.
Wallaay Dégguma li ngay wax madame, ñun ñëpp ñëpp a ngi
Ma ne ko ah, léegi ma ne ko nag léegi nag wax dëgg daal ñamante bi dafa doy, léegi nañ def fula. Léegi dama ko privé sama bopp.
Non, Soril micro bi tuuti madame, soril micro bi tuuti ñu mën la dégg, dégguñ dara dara dara.
Léegi nag yow. Allo, waaw, yaa may dégg?
Da ngay sori micro bi tuuti ñu mën la dégg, da nga koy sori, bul jege téléphone bi, sori ko.
Ñu baax na.
Tane na.
Ok, ma ne ko léegi nag dangay def fulla. Ma ne ko léegi dangay def fulla.
Ah?
Ma ne ko nag léegi dangay def fulla.
Madame, wallaay dégguñ la, nga ñàkk a wax sax a gën, sérieusement.
Allo, waaw, allo, allo.
Waaw.
Ma ne ko nag léegi dangay def fulla.
Waaw.
Léegi dangay def farata. Man takk biiram léegi nag yow loo may conseillé si loolu? Maa ngi lay déglu nag. Waaw.
Allo, ma ne loo may conseillé si loolu noonu?
Walaay mënuma la conseil, dégguma dara ci li ngay wax. Yàlla xam na ko, damay ngir respecté la, mais dégguma dara.
Ma ma ne ko Waaw, léegi yaa may dégg nii ah?
Yow xam nga ne boo bëggee wax lu leer dinaa la dégg. Yaa gën a xam ne boo bëggee mu leer dinaa la dégg. Nga nekk fi di ma sonnal yëfi nante yi mooy lan?
Cheikh bi Cheikh Cheikh bi Cheikh bi biir
E bàyyi ma waaye, bàyyi ma waaye, bàyyi ma waaye, bàyyi ma waaye.
Sa baat bandi. Léegi nag Cheikh bi, dama takk biiram fan yii, dama takk biiram, ma ne ko nag léegi nag dangay def futa.
Yow da nga torox.
Léegi loolu moo ma conseil.
Da nga torox, amatuma yaakaar ci yow. Yow da nga torox, li nga wax dara laa ci déggu.
Waaye
May ma nii, wàccal. Allo.
Allo sëñ bi.
Waaw.
Kenn déggul li ngay wax tey, nu mu demee noonu?
Déggu leen li may wax?
Parce que Yàlla, li ngay wax dafa suufee depuis démb ci live Adamo bi.
Non, kon ci yow la de, nit ñaa ngi may dégg bu baax.
Ñëpp a ngi wax volume, xoolal commentaire yi, ñëpp a ngi naan volume, volume, volume.
Non, madame la ñuy wax volume, mais pas man.
Non, yow en personne, madame li muy wax leer na nañ.
Ah bon?
Ci yow la, madame moom ki wàcc sàng bu mu doon wax leer na nañ.
Eh damay xeex ak yow de, bu mu waxati ci yow la, mu baax ba bëgg a dee nga naan ma ci yow la.
Bilaay ci yow la, ñëpp a ngi wax volume.
Non, baax na, leer léegi, leer na.
Waaw, d'accord, merci beaucoup.
Bëgg nga kaa torop ci suuf, wàccal yow, mu naan ma ci yow la. Allo.
Sëriñ bu neex.
Taalibe bu neex.
Sëriñ bu neex. Allo sapeur laa def nag, allo sapeur Cheikh Men.
Oui.
Jaar naa la ci loo nekk.
Maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi cool.
+33.
Allo.
Allô?
Mon ami depuis là-bas.
C'est depuis la France. Ça va, sëñ bi?
Je sais, ça va très bien.
Man de dama laa soxla woon.
Man de maa ngi nii, soxla ma rek am ma.
Dama am fii benn problème, benn gumay laa am.
Lan mooy gume?
Dama Mooy benn souci de cœur, sama xol bi mooy metti.
Dégguma français nag de, foog nga sóoraale ma. Ok. Léegi nag, calme-toi mon amour et parlez avec moi doucement et parlez clairement. Si tu parles clairement, je veux soutien, je veux soutien dans tout mon corps.
Ok.
Foofa toj.
Sama xol bi daal mooy metti.
Massa bébé, massa.
Ah, metti na de.
Massa, lan la, lu xew?
Dafa am benn xale bu góor bu ma doon bëgganteel fii.
Mbaa nekkut France rek?
Fii la ne.
Dooma raam yi ñoom la, wax naa ba sonn, mënuma ci dara, sarab ndeyam. Continuer, lu mu la def kii moom dinaa lu mu def yow?
Waa ji daal dañoo bàyyante te man dama kànnug ba tey.
Non, balaa bàyyante, nu ngeen xamante, lan ngeen doon dund, lu ngeen dund? Bul ma ne waa ji rek na ma bàyyi wante may saaga nit ki te xaw ma lu mu def. Ñëwal ci briefing ko.
Waaye Relation bu sérieux lañ doon dund maak moom.
Ci nga ko woo wala moom ngeen doon dund?
Daa Moom moo ma ci woo sax.
Ok, waa France la nii, mbaa nekkut Paris rek?
Fa la ne. Fii La.
Imbécile yi la.
Waa Paris la.
Imbécile yi la. Imbécile yi la, góori Paris yi la, maa leen xam.
Ay Cheikh bi, waa ji ñu nekk relation bu sérieux, mu ne daa bëgg jabar ci diir bu gàtt. Mu ne moom kilifa la, dafa bëgg jabar te en plus am na jabar Sénégal ba pare, donc mënul nekk fii di doxaan. Mu ne daf may labat, duma doxaan. Ma ne ko d'accord, ñu nekk. Waa ji daal xëy un bon jour rek débarqué sama kër, tàgg, waxuma ne maa ngi ñëw, waxuma ne dinaa la seet si, ñëw fekk ma fi ak samay xarit, indil ma boucan, ne lan moo tax may ñu man ay may fat may ay góor di nekk sama kër, lan moo tax lii, lan moo tax lële, indil ma fi boucan. Ba sama voisin
Ci kanam ci kanami nit ñi la ko def wala dafa xaar ba nit ñi dem?
ci kanamu nit ñi La ko def, xaarul ba nit ñi dem de, ci kanamu nit ñi la ko def. Ba sama voisin yi fii, xam nga tubaab yi ñoom bëgguñu ay bruit, naroon na woo police ndax boucan bi. Ma ne ko sëñ bi dem, ma ne ko génnal sama kër, man bu ma indil problème. Mu génn dem. Ba mu génnee dem, après bi mu calmé wuwee, ma woo ko, ma ne ko li nga ma def nii kat neexuma, lii ak lii, couper les ponts ak moom, ne ko diggante bi na fi yem, couper les ponts ak moom, supprimer ko, bloqué ko. Xam nga damaa gaaw a mer, man it mu supprimer, bloqué. Waa ji daal boobu ba tey deful retour.
Woowu ma, lijjantiwu ma, xoolul ci li ma ne, ba pare nag dem di ma fenal nag, dem naan waaw damay taxawaalu, dama bëggoon na takk, mu ñëw fekk ma ak góor sama kër, lu ne mu waxal ma ko, lu ne, te man dama ko nopp. Man nag par contre delluwuma vers moom, dama toog di ko seetaan, mais nii may waxee ak yow nii moom damay tëdd sax di ko gént. Man daal xam naa ne dangeen ma xas, mais dama bëgg a dellu daal. Li yey sama problème.
Non, kenn du la xas. Pour lan ñu lay xas?
Ah, bëgg naa dellu de.
Fii ku la xas ma xas ndeyam, kenn du la fi xas. Luy loolu en fait, li nga woowee nobel nii du nobel ah. Li ci njëkk mooy sa far bi moo la tooñ.
Moo ma tooñ kay.
Moom dafa ñëw sa kër te tàgguwut la, that's not civilized, du takku la. Ñaareel bi fekk la ak say xarit, xamul lu ngeen sekk.
Non, non.
Mu débarqué rusloo la, rusloo la sa kanami dëkkandoor yi. Moom moo la tooñ. Mais beneen bi, le fait que nga bloqué ko, jotaatut la. Da nga am tuuti rëy gu nekk ci yow.
Dëgg la, dëgg la de.
Rëy googu noonu moo la poussé ci nga def action bu sa xol àndul.
Dëgg la.
Léegi bi nga ko defee ba pare nag, xol bi naan la xeex, nga ne ko mu ne la z kii dama ko bëgg, nga sonn, nga tojotoo, nga torox.
Torox.
Waaye c'est bon, loolu du problème. Léegi li ci njëkk mooy da nga koy débloqué. Léegi débloqué nii comme ni ñuy waxee, débloqué ko, demal jàppal, demal débloqué ma xool.
Sa cheikh bi débloqué naa ko démb si guddi.
Ok, léegi bi nga ko débloqué, message nga ko?
Di dama rus lu ma koy wax.
Ok, léegi wuyu ma, bu live bi jeexee dinaa waxtaan ak yow, nga bind message bu neex, ñu yónnee ko ko, neexal ko.
Waa.
Ñun moom leen bëgg fii.
Eh, mbaa duma toroxal.
Non, bu la munut la toroxal, mbëggeel moo la ko def loo toroxal.
Ah.
Nit daf la mën a toroxal ci dama laa bëgg.
Déedéet.
Moo la tooñ.
Bu ma nee Bu ma nee déedéet nag.
Boobu toroxalut la, daf la wax déedéet, bëggul, bëggul, c'est bon.
Ah ah.
Benn erreur rek moo ci am ah. Te dama bëgg nga noté ko, bébé. Xam nga nag jamono bii nii soxla woo dëgg, soutien nga soxla parce que da nga gummee, xam nga. Mais nag baal ma, ma wax la benn dëgg rek. Le fait que muy dem ci nit ñi di la fenal, di la sosal, ne daf la fekk góor moo tax takku la. Góor boobu dalut suma xel, wax dëgg Yàlla.
Man mais looloo gën a tax ma réticente nii sax de.
Mais pour l'instant nii neexal ko rek, ngeen juboo ba sa xol bi dal, après nga ba ko.
xaw a jaaxal.
Mais le fait que muy dem ci nit ñi di la fenal, di la duural, kooku suturaalut la.
Wax nga.
Man loolu rek a tey suma xel, mais à part ça c'est bon ah.
Ah.
Yeah, neexal ko pour yow sa xol bi dal, parce que France dafa métti, dafa sedd. Da ngay gaaw a Da ngay gaaw a dépressif, te xam nga bugguma nga dugg foofu, bul dépression.
Maa ngi bëgg a dee.
Da ngay Da nga koy neexale pour sa santé mentale.
Wax nga dëgg.
Boo calmé nag, xamal ne kii du jëkkër, nga dund moment bi la doon neex, ngeen neexal ko seen diggante. Après tu prépares sa bopp bi mentalement que du mag kii.
Ok.
Préparation boobu da lay dimbale.
Si, comprendre naa, waaw.
Yeah, parce que waa ji fiir na, impulsif na, rëy na, réew na.
Lii noo ko xamee?
Dama la déglu. Man dama am chance d'écoute, dama la déglu, dama la déglu attentivement, ma mun a jël yow sa rëy, jël moom jikkoom, donc compatible lu leen, mais mbëggee la leen boole. Da nga koy dem dund pour sa santé mentale après.
Ok.
You ok? You let him be. Neexal ko pour l'instant.
Si si.
Yaa ko soxla. Nga moom aloom rek dalay tooyloo, donc kooku doo ko bàyyi noonu sedd bii. Góori France yu bon yi foo jëm?
Nga dëgg de, cheikh bi. Noonu lay def, man yow rek lay topp.
Jeex na, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amin, toi aussi. Bonne journée.
Merci, bonne journée. Allo.
Allo, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Marhaba sëriñ bi Cissé. Sëriñ Nandite, donc ñu ngi lay nuyu. Sama sëriñ.
Maa ngi lay fay.
Alhamdulilah, maa ngi jégal de. Ah, man ma yàkkamti moom moo xam naa ne amoo temps. Man maa nekk Niger. Maa doon wax ak yow année passée ou bien année surpassée, même 2 ans. Dama am jaaxle, dama laa soxla wallaay. Allo Cissé.
Ah waaw, Réseau bi la.
Ma ne waaw, ma ne man dama laa soxloon.
Maa ngi nii.
Waaw, alhamdulilah. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla kattan bi moom amul, dafa sax amul. Jënd naa garab yi mais yëg segul.
Maanaam problème mu koddal nga am, munoo koddal koddal bu dëgër.
Wallahi mënuma ko dal el for ba.
Léegi jënd nga àndalaa buri wala ak soq wala
El for ba mi waaye jënd naa ko mais ñëwagul.
Waaw, bu ñëwee nga naan ko di nga koddal bu dëgër, da lay faj. Danga daan mballu xanaa?
Bon, way.
Waaw, mballu bi Xam mës nga ko def wala danga ko daan def, ban la ci?
Mos naa ko def. Non, mos naa ko def.
Benn yoon nga mës a mballu?
Trois fois.
Ci sa àddina?
Seen 7000.
Ah, yow kon mënoo bokk ci course mballu bi. Ñun ñu ngi ci 20 ans d'expérience.
Non, trois, trois, mais bon, man musoon naa paralysé.
Musoon ngaa paralysé?
Musoon naa paralysé 2 ans mënuma dox.
2 ans yooyu noonu sa koy baa ngi doon jug wala jugul?
2 ans yooyu, non, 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 dara jógul wallahi.
Hey.
Man mënu ma woon sax wax, mënu ma woon sax wax. Man léegi laa tane, may dox samay soxla. Ba léegi sax sama tànk bi gauche bi ni day metti.
Léegi yow am nga jabar wala moo jabar?
Sidit yi ñooy metti. Non, amaguma jabar.
Waa kon yow lay jëndee garab yi koy?
Waaye damay faju balaa may takk jabar kay. Sama sëriñ man nandite la comme yow tamit.
Dëgg la.
Damay faju fa.
Dëgg Yow Kañ nga bëgg takk jabar yow?
Ah oui. yaay sama sëriñ, dama war nekk nandite. Man bon, ci année bi te ma lay wax lu garaaw bu leen ma tooñ nag ci seen TikTok bi, xam naa ne yaa ngi en live.
Kenn du la tooñ. kenn ku la tooñ ma tooñ ndeyam.
Dama bëgg Dama bëgg a takk ñaari jabar ci benn at.
Te yaa ngi paralysé woon, koy bi baaxagul, waaye da nga bëgg takk ñaari jabar benn at.
Way Voilà, koy bi baaxuloon.
Dëgg la. Dëgg la. Anko pullo?
Wallahi loolu la bëgg. Pardon, sama andi client ñu ko boutique.
Anko pullo?
Wallahi gis kat wallahi. Allo.
Anko pullo?
Nga ne?
Ma ne anko pullo?
Pur et dur. Way Polla sama sëriñ nandite.
Macha Allah. Macha Allah.
Sa taalibe bi def bëgg nandite comme yow.
Yéen a moom séeréer yi, lu leen neex def leen, seen jaam mooy président de la république.
Waaw, moo taxit.
Waaw, te suma yaay pël la, jàlla jàpp la jëri pour tukulóor la, pël la, donc yéen lu leen neex def leen.
Waaw, incha Allah. Léegi nag luñ ko waxee nan laa koy defee, je ne sais pas comment dire même.
Ok, léegi may ma ma wax ak yow.
Dama bëgg jokkante ak yow quoi.
Ok, léegi xaaral. Xam nga nooy Def paralysé bi.
Ok, waxal.
Je pense que da nga war a topp hôpital bi, ñu lay maase, di la toppatoo, di la taxaw, di la maase, di la toppatoo. Soo toppee hôpital ba pare, nga commencé def sa ay entraînement. Su boobaa xam nga man jaaykat laa, suma intérêt moo doon ma ne la kaay jënd suma garab, déedéet, mais garab den koy mottali ko, mais yow feebar bi la dal du pour àndalaa buri. Comme man sa sëriñ laa rek, dama la amel àq wax la li la mën a jëriñ, tu vois. Donc da ngay topp hôpital bi, def sa massage, sa sidit yi bàyyande ko, nga commencé lekk bu baax, entraîner. Boo demee ba jàppaat forme, àndalaa buri bi dina la dimbale. Leneen lu ci des, benn jabar dafa diis, rawatina ñaar ci benn at. Objectif bi xawma lan la, mais dama bëgg nga xam ne jabar du nombre bi, mais qualité bi la. Benn jabar ju baax daf lay doy ngeen muñ, dégg nga? Waaw, kon man kontaan naa ci yow.
Incha Allah.
Dineen jokkoo incha Allah.
Ok, merci. Amal jàmm, incha Allah. Naa la
Ci Yàlla. Salaamaaleykum.
+2 2 1 7.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Cheikh bi, dama yéegaat.
Lu tax nga yéega?
Ah, message naa la di mooy 748 bi la message.
Non, lu tax nga yéegaat de laa wax.
Waa, li tax ma yéegaat, sama dama am problème mu xol comme ni fi ki wàccee sànk wax. Li ko dal rek a ma dal. Léegi nag ma bëggoon làmb ci Mbàkke Mbàkke yi, xëy na ñoom duñ Sa xol.
Mbàkke Mbàkke yi de ñu nga Touba, boo demee Touba.
Waaw.
Di nga am ci Mbàkke Mbàkke yi baax neen, bari neen, macha Allah.
Man yow laa ko bëgg a jaaralee nag, wala nga may ma sa bopp luy loolu.
Wàccal suuf di wut Mbàkke Mbàkke pareego di ma bëgg man imbécile bi ci suuf. Allo.
Allo, oui.
Naka mu?
Dama fi Cheikh bi, ça va?
Ça va bien, mon bébé. Lan la, lu xew?
Man dama yaakaarul woon dinga ma jël de.
Moo ku woote ma jël la, luy loolu?
Ça va, yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulillah.
Naka yitte yi?
Ah?
Naka yitte yi?
Bàyyil jàmbalante bi.
Waaw, kontaan nañ si yow. Noonu de amoon naa benn jaaxle bu ma bëggoon waxtaan si ak yow.
Bismillah. Mbaa du lu metti, bébé?
Non, méttiwul.
Ah, man xam nga dama laa bëgg, bugguma dara lu metti.
Genre man, genre dama marié wu woon en janvier, après ma divorcé août bi laa divorcé.
Da nga marié janvier, divorcé août, ça veut dire que 8 mois nga def sa mariage.
Bien sûr. Bon, mais après, bon, ki ma njëkkoon nekkal, ki ma waroon takk, moom ba léegi daf may topp di ma soutenir ba léegi nii et tout. Bëgguma nekkaat ak relation nag.
Bi nga nekkee woon ak moom, mu ngi la doon laal wala laalut la?
Loolu Non, moom man duma def yooyu noonu.
Non de, di nga def yooyu moom kay, def nga ko moom, xanaa kay moom laalul la waaye.
Non, bi ma marié woo, ki ma marié woo, kooku moom on était ensemble et tout, suñu kër fii la nekkoon et tout.
Moom moo sëy si woon seen kër?
Oui, moo sëy si woon kay.
Ok.
Après ñu divorcé, mais ki ma njëkkoon nekkal, kooku paa la, moom ma waroon takk.
Sa moromi papa daal.
Mais Merci, paa la, mais man xale laa, moo tax sama xel
Paa yi dañu paa yi dañu bëri yërmande, mais léegi jeeg nga ah.
Mais moom dafa am jabar, dafa ragal jabaram.
Ok.
Léegi maa ngi moom li ñuy déggante bëriwul et tout. May laaj ndax mën naa nekk ak moom waaw wala déet.
Non, laajte bi nii duma ko mën a tontu parce que du man ma war a déterminer da ngay nekk ak moom, oui ou non. Mais nekk ak sa moromi baay bu la mag, ñemewul jabaram, nga génn ci say 7 mois, déception boobu nekk ci yow, est-ce que pare nga pour marier waat?
Non, pas pour marier waat.
Non.
Pour nekk ak moom.
Non, Déglu ma, du ma wax yow li nga bëgg, yow yaa may déglu. Yow bi nga duggee ci sëy, le fait que nga bàyyi paa bi mooy am nga yaakaar ci sa jëkkër ji. Ngeen sëy janvier, mu août mu dem, nga war a toogaat fii di laajtewaat jëkkër. Pour man, priority bi right now du paa beeg góor gi. Pour man, yow sa xol, déception bi nga jógee, nga defaruwaat, seet say erreur, lii moo la war. Nga ñëw fii di ma wax ay waxi paa beeg ma jàpp ak bu ma ko jàpp.
Genre man sax xaw ma nu ma la koy war a expliquer parce que.
Man suma WhatsApp bi de tëjati neen ko, xaw ma lu tax ñu tëj ko. Ngoog tëj neen suma WhatsApp bi, ñu ne mënatut a utiliser WhatsApp dans 24 heures, dinaa ci xam dara. Waa man suma WhatsApp bi lu mu def nde xaw ma lu WhatsApp bi def. Bële tëj neen ko, ma ubbiwaat bii ñu tëj ko. Lu ma def yéen? Ah, appel yu bëri WhatsApp da koy bañ xanaa. Yéen WhatsApp mi ñàkk da xol de. Man suma WhatsApp ba dem na fu ma jëm. Waaye nag man WhatsApp moom bu demee, ki gën a am solo ki ma war a waxal mooy maanatu.
Moom mi yor àndalaa buri bi, ñi si des yëpp dañuy xaar. Kon daal ku ma jotut tey, xam leen ne suma WhatsApp ba dem na, ne ko dem na, WhatsApp ba dem na. Kontaan naa ci yéen. Maa ngi leen di xamal ni bépp góor bu doon mballu ba sa cër yi commencé yàqu, nga néew kàttan, garabi soq daf lay faj. Képp ku bëgg kàttan, koy bu dëgër nga mën a koddal, àndalaa buri daf koy faj. Ku bëgg soq ci gënn gi mille fois, doy waar daf koy def. Yéen jigéen ñi nag, garab gu leen di tooyal, neexal leen, jox leen envie, boole leen ak seen borom kër gi ñëw na. Non, WhatsApp business laa defoon mu bañ, ma def WhatsApp normal mu bañ. Tey da ngeen di woote numéro bi ma leen di jox ngeen jënd, muy 77 285 38 38, 77 285 38 38, 77 285 38 38, ngeen jënd ci garab yi. Bu fekkee Amérique, 929 867 8643 mooy numéro bi, 929 867 8643. Man daal xawma lii lan la. Mu ne this account can no longer use WhatsApp. Chats are still on this device. Check review status. Review typically take 24 hours. We will notify you in WhatsApp chats are still on the device. Tëj neen ma. Du problème mu mise à jour, problème mu appel yu bari la ñu dagg ko. Garab bu lay tooyal yow miy jigéen, garab bu lay yokk neex, garab bi nga xam ne moo lay boole ak sa jëkkër, lépp am na. Woote leen léegi, jënd léegi. Kontaan naa ci yéen. Yàlla na seen jàmm yàgg. Seen jàmm yàggee rek dina ma
Cheikh Ahmed Cissé. Waaw waaw. Ki may bëgg a way moom Cheikh Ahmed Cissé, Alaaji Malick Cissé sa baay, yaay Xadi Soxna mooy yaayam, doomu yaay Jabel Seck, Jabel mooy Chéri Fatou Seck, baayu Ahmed Seck mooy baayu Tijaan, baayu ma Fatumata Zahra yi. Cheikh Ahmed Cissé,
Ñas Kumba Abdallah.
Borom baatin bi lay woo, borom àndala lay woo, borom doy waar lay woo, borom fitalu ñaari ngembe ñi, dang ciy tooñ di ci fayu, dang ciy tooñ di ci fayu. Man de bëgg naa la Cissé.
Samba Jara Fall, Samba Jayla Ñas moo yore kursi
juddoo Tayba. Doomu yaay Jabelo, Chéri Fatou Seck, Baay Cheikh Ahmed Tidiane, Baay Ahmed Tidiane laaji, Baay may Fatumata Zahra. Ey, mu ni bëgg naa la Cheikh bi.
Daw leen ngeen dem, daw leen ngeen dem wuti ci garabu jigéen yi balaa jeex tey tey tey. Gaaw leen, bu leen nangu seen moroomi jigéen yi jël ko mu jeex. Daw leen jëli xorom bi, bu sa njaboot gi tàqalikoo moom nga cey def. Waaw, danga koy toggaale ci lekk, def ko, loolu day neex. Ma bàyyi ñu ambiance.
Cheikh Ahmed Cissé, Kaolack nee na nu yow a, Gambia nee na nu yow a, Nigeria nee na ñu yow a, soo demee ba Ghana nee na nu yow a, Yow borom baatin bi lay diinooy, dang ci tooñ di ci fayu, dang ci tooñ di ci fayu, dang ci tooñ. Cheikh Ahmed, dang ci tooñ. Borom Amdala, borom baatin bi lay ji, borom faydu bi lay woo, bilay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, borom baatin bi dang ci tooñ, bilay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ. Man de bëgg naa la Cissé.
Ñas Kumba Abdalaay Mame Baye Ñas sunu sëriñ yaa sunu sëriñ.
Cheikh Ahmed Cissé neexu leen, sama waa ji neexu leen, waa jaa ngi nii, sama waa ji man na waay, waa jaa ngi nii, sama waa ji man na waay.
Cheikh Ahmed Cissé.
Pour gën a def ma doole, Cheikh Ahmed dang ci tooñ, bilaay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, waaw dang ci tooñ, borom doy waar dang ci tooñ, borom Abdalaay dang ci tooñ. Waaw, Gambia nee nanu yow, Nigeria nee nanu yow, waa London nee nanu yow, Merina nee nanu yow, Ndakaaru nee nanu yow, Ghana nee nanu yow. Waaw, dang ci tooñ, Cheikh Ahmed Cissé dang ci tooñ, sëñ bi dang ci tooñ, Cissé ngaari dang ci tooñ. Bilaay soxna Xadi mooy sa yaay, Alaaji Maalik mooy sa baay, yow yaa ka baaxi baay, Cheikh Ahmed yaa ka baaxi yaay, baatin bi dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, Cheikh Ahmed dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ. Man de bëgg naa la Cissé.
Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed Cissé, Cheikh Ahmed, xam nga ni dinaa la way, yaa baax ni dinaa la way, Cheikh Ahmed Cissé.
Waaw waaw, Cheikh Ahmed dang ci tooñ, yow di ci fayu, baatin bi dang ci tooñ, bilaay dang ci tooñ, Cheikh Ahmed dang ci tooñ, bilaay dang ci tooñ. Doomu yaay jabelooyi jabel Fatou Seck, baay Fatou Mata Saara.
Cheikh Ahmed Cissé.
Jabel, man de bëgg naa la Cissé.
Bokku yaay Jabel.
Baay Siis Linguère la yee yoo. Jërëjëf Cheikh Ahmed Cissé.
Deep Truth, en vent organisé. Le vent, banal courant d'air ou machination? On croit à tort que le vent souffle de façon aléatoire. Il s'agit en fait d'un réseau très organisé. Le vent suit des couloirs bien précis. Une organisation au millimètre qui permet de savoir exactement où placer des éoliennes. Coïncidence? Je ne crois pas. C'est un plan bien ficelé. Des milliers d'adeptes du vent se sont mis à le détourner pour en faire de l'électricité. Une pale, deux pales, trois pales. Hasard ou coïncidence?
La réalité sur les énergies renouvelables, c'est déjà près du tiers de la production d'électricité en France. Les énergies renouvelables, pourquoi s'en priver? Lock by Tiffany. A timeless icon inspired by a brooch from 1883. A gift that celebrates the protection love offers.
With love since 1837, Tiffany and Co.